Asalaamaaleykum patriote, maa ngi di bëgg di leen ziare. Ma ñëw ci Lat Diop. Lat Diop nee na mosul sàcc.
Naby Vision.
Mosul détourné, mosul laal alalu réew mi, waaye am na ay milliards yu mu denc. Jël na nag 3 milliards, neen da koy may gouvernement bi, gouvernement bi la koy jox. Nee na gouvernement bi la koy jox. Nee na mosul sàcc. Li ko gars yi di accusé yëpp, nee na mosul sàcc ay milliards, yorul sax ay milliards. Li mu yor daal mooy li muy suturloo ak njabootam. Waaye nag am na yeneen milliards yoo xam ne da ko doon dencal gouvernement bi. Waaw, jox na leen 3 milliards nag. Léegi nee na yeneen ñaar yi des fii ak ay jamono ju néew dina ko indi. Waaw, loolu la wax. Nee na mosul détourné, mosul sàcc, waaye am na yeneen, am na milliards yoo xam ne da ko doon denc. Xam naa ne Macky Sall moo ko bëggoon jël, Lat Diop far denc ko ci benn rukk boo xam ne bu ñuy ñëwee rek mu jox leen ko. Loolu kese moo nekkoon problème bi. Lat mosul def dara.
Wa rahmatullah, patriote di bëgg waat leen, siyaar leen. Lat Diop mi ñu dencoon ci kaso bi, bokkoon ak Macky Sall, nekkoon ministre ci Macky Sall, nee na nangu naa rembourser 3 milliards pour ñu génne ko ci kaso bi, dese ko leneen lu mu war a joxaat. Amul génn. Ñoom ñëpp nañ tëdd ci kaso bi, tëdd peine bi, fay xaalis ba pare tëdd peine bi. Gis nga ñii dañu sérieux wul quoi. Ñi bu leen bëggee défendre sax, yaa ngi défendre lu défendawul, yaa ngi défendre ay saay-saay, yaa ngi défendre ñu bëggul réew mi, yaa ngi défendre ñi tay la life jeunesse su Sénégal bi. Ñii ñoo leen tayle di koom-koomal sunu xaalis bi, di ko lekk, di ko takkay lu ma xamul, di ko gis nga danaan wax lu ñaaw te du ko jar. Gis nga ñii bu leen bëggee défendre fooy jàpp ay bandi lañ. Nee na liñ ko tëj nii 3 milliards teg na ko ci taabal ji pour ñu bàyyi ko. Xawma lan buñ ko bàyyi, na fay lépp ñu tëdd ci kaso bi. 3 milliards sax war nañoo saytu fu mu ko jëlee.
Naby Vision.
Lat Diop bi nga fi nekkee ministre rek léegi mënoo fa dem milliardaire, c'est impossible, loolu mënul nekk. Liggéeykat yi nga xamante ne saa buñ xëyee dañuy takk seen liggéey dem liggéey, mënuñu ko am. Yéen saay-saay yi, bandi yi, gis nga damay wax lu ñaaw waaye te am na ñu may seetaan. Gis nga ñii sérieux ñu. Boo leen bëggee défendre rek, défendre ab di nga défendre nga ab saay-saay, défendre nga ab xaj. Dem ci kaso bi, na ñëpp ñëw. Dooro dégg nañ ko moom tamit, na ñëpp ñëw génn xaalis ba pare dem nelawi pen bi ci prison yi.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen baax, ñu leen di ziar baax, di nuyu son excellence président Diomaye. Son excellence, yàlla na ko Yàlla taxawu, yàlla na ko Yàlla jàppale. Ñeene bi mu am Sénégal, yàlla na ko yomb lool. Noonu lañ koy ñaanalee le chef du gouvernement, muy président Ousmane Sonko. Yàlla dolli ko kattan, dolli ko wér. Waaw, président Ousmane Sonko moom ku koy ñaanal rek, damaa xam ne loolu mooy ñaan bi ëpp solo ci moom, mooy kattan ak wér, ndax leneen li ci des yëpp suñu borom jàpp dimbale na ko ci. Nit ku jub la, nit ku dëggu la, ku fonk sénégalais yi la, ku xam njëriñu ku xam tolof tolofu sénégalais yi, ndax si lay dox. Waaye nag bu ñu fàtte suñu député bi.
Naby Vision.
Pastef, ñu député Pastef yëpp suñu député lañ, mais man dama ci am député spécial muy Guy Marius Sagna. Kooku moom spécial la, bàyyi leen ma ko rek, sama député la man. Ñëpp nag suñu député la, mais Guy moom dañ koo tippoo rek te Yàlla tax. Voilà, ji kaw Lat bi, kaw Lat Diop bi, dama dégg ñu ne nangu na, voilà, joxe 3 milliards. Ñu bëri naan wala, mais man d'accord ma, sama avis la nag maam, d'après information ni ma ko déggee, fekkee si c'est vrai, man d'accord ma. Wala bala may d'accord, damay demander justice bu sama réew. 3 milliards yooyu bu ko Lat Diop dugalee, nañu xool 3 milliards yi fu ko Lat Diop jëlee. C'est très important parce que 3 milliards du caaxaan, 3 milliards du caaxaan. Maanaam ay millions ba mu nekk 1000 fii, maanaam xam nga 1000 millions mooy 1 milliard, 3000 millions, 3000 millions mooy 3 milliards.
Naby Vision.
Te Lat Diop, si je comprends bien, Lat Diop mosuma gis lu mu doon lu dul ministre ci loo xam ne nii moo ëpp ci salaire lu muy fay. Lat Diop normalement 1 milliard rek ci ministère am bu ko fa liggéeyee waru ko mën a am. Keneen xam naa seytaane dina ñëw naan ma est-ce que loolu rek la doon liggéey, même bu ci boolee leneen pour mu am 1 milliard yu mat du caaxaan. Donc justice na vérifier ba xam 3 milliards yooyu ndax du xaalisu askan wi, parce que mënoo sàcc xaalisu askan wi, ñu topp la ci ngay jël xaalisu askan wi di ko fayee bor. Na leer loolu daal, dañ koy demander justice. Waaw, ndax xam naa ñoom sax du, mais ñoom kii nañ ci loolu. Mais Lat Diop daal Comme li ñuy wax rek, xam nga réew état bi nii nekk fi actuel, maanaam mën nga leen taxer de tous les noms, sauf nga ne mooy li Cheikh Bara waxoon, lu am solo la. Maanaam depuis bi ñu fi toogee ba léegi, barki Seydina Mohamed, kuy waxal Yàlla rek mënoo toog ci justice bi fi am ne nii nga taxaw ne dañoo jaay nit doole, wala liñ def nii teguñ ko ci loi, wala du yoon a wax lii. Amul kenn kuñ ci topp. Xam nga lu ñuy wax ñoom, te li ma ci gën a neex mooy ñoom kuñ ci ne kaay wuy police, ñu ne Sonko, Sonko moo woolu président wa Sonko. Li ma waxoon rek, billaay wallaay, loo sant sa yaay rek doyut, ndax liggéey na, barki Sëñ Tuubaa, liggéey na de. Li nga am nii moom may Yàlla ci la de, waaye maam may Yàlla bu ànd ak liggéey way jur la. Waaw, président Ousmane Sonko, Yàlla na sa jàmm yàgg, ah, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Naby Vision.
Ñu daamuñ ci saw ci yow. Waaw, barki Sëñ Tuubaa. Waaye xam naa daal réew mi moom, maam képp xoolal rek li may wax nii, amul ku ñuy woo justice ñu teg la ay daan nga ne non, lii loi waxu ko, wala nga indi article boo xam ne day démentir li ñu la def. Non, non, ay Sonko may jaay doole ay. Mais daal kaaw Lat Diop bi man loolu laa ci doon wax. Beneen bi mooy Boucher Ketchup, xam nga fi nga taxaw ne Lat Diop, Lat Diop est clean, affaire yi noonu nañ ko bàyyi mu ñibbi géej, waaye xama kenn amatu fa jàmm, faj ma nangam nangam. Bu dee Lat Diop li ñu ko waroon sax defuñ ko ko. Maam géej waaye képp ku fa jooy rek responsabilité Lat Diop la, ndax moom lañ dénkoon foofu noonu, bokk na ci ñu dénkoon réew mi, mu nekk géej waay yoroon fa ay milliards, bu ko xappoon ci géej waay sax mu tene. Mais daal jub jubal jubanti bi moom dina régler lu bari de. Waaw, Yàlla baax na.
Waaye attachez vos ceintures immédiatement, l'avion va décoller. Laa ilaaha illallah. Bay naa gay.
Naby Vision.
Bay naa gay, am nga ndam ci réew mi nag. Ay ngay joore na si bàtti ma la, am nga ndam ci réew. Ah, Alaaji Barthélémy Dias, ma ne ko Alaaji Barthélémy Dias day tàllal, révoqué nañ ko. Oh, Barthélémy Dias ci réew mi. Ah, verdict ba wàcc na. Barthélémy day tàllal. Yaa ilaaha illallah. Ay waaye ñu ne yow ku suul sa morom nag fi mu ne. Gém bee ngi gën a neex nag, damay tey damay caddi caddi nii. Adam tala fay ko faala rabbuka. Ah, oh, day tàllal ba sibi ko taan.
Dikkati naa, dikkati naa. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokku taalibe yi. Seen xarit avocat Bawal moo leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm ak sutura bu sax. Di ñëw ci actualité du jour. Kii di Barthélémy Dias woo nan ko tey fa naqar deret di xaar borom ba. Kii di Madiambal Diagne woo nan ko tey fa naqar deret di xaar borom ba. Kii di Lat Diop goqi ne 3 milliards dese ak sénégalais yi 2 milliards.
Naby Vision.
Kon mbokki sénégalais yi, kii nga xam ne mooy Barthélémy Dias, nga xam ne patriote yi ñu ngi ko faloon ci bañeeru Yewwi Askan Wi, askan wépp yeewee ko, mu wutaat buum yeewaat boppam, te dara waralu ko lu arrogance, réew, ñàkk a xam ne ku fàtte la la fal sak folli ku day ñaaw. Barthélémy Dias moomu moo perte poste député am, jógewaat ca perte poste maire bu Dakar, jógewaat ca perte askanu Sénégal. Kon Barthélémy Dias gatsa gatsa ga mujj na ci massa massa. Kii di Lat Diop, borom LONASE, borom mbër yi, borom taxawaalukat yi, recruteur katu nervi yi, réew xamadi, nekkoon ci réew mi ànd ak mongol ma ca Maroc di saaga askanu Sénégal ak manque de respect. Ba la nee nuus yóbbu la fa naqar deret di xaar borom ba, ca nga tàmbali ne da ngay gëq 3 milliards pour mu delluwaat ci keesu réew mi, mu des 2 milliards. Kon moom 5 milliards la yoreel Sénégal, te des na yeneen buut yoo xam ne mën naa am day génnaat.
Naby Vision.
Kon nguur saxul lu dul nguur ak sunu boroom rek moo sax. Aw askan lebal la ay xiiwal nga di leeni fay ay ñaawteef. Képp ku ko def di nga jooy fomp ci sa pooj. Kii di Madiambal Diagne, boroom làmmeñ wu ñaaw wa, boroom jëf ju ñaaw ja, moom mi nga xam ne day taal am réew.
Wax ju bon ak jëf ju bon la ko sénégalais yëpp xamee. Heure bii bu ko fekkoon ci biti, xalaatut len lu dul lu bon. Ba tax na tey jii ñu ngi ko omat jëmale ko fa naqadare di xaar borom ba. Kon Madiambal Diagne, gis naa ne di nga def passation de service ak détenu politique ya, parce que kat lu waay rend ci say loxo lay nàcc. Fulbert Sambou ak Didier Badji nga taxaw ne dañ leen a rey. Ousmane Sonko nga ne reyal, dóoral. Patriote yi nga ne sànkal, dammal, reyal, tëjal. Kon tey buñ la woowee fa naqadare di xaar borom ba,
Naby Vision.
Na nga woo sa ndey, woo sa baay, ngeen ànd, parce que ba nga yéene askanu Sénégal wi musiba, sa ndeye nga tëdd, sa baay nga tëdd, d'accord foofu ñu la. Kon tey ñu ngi lay ñaanal yoonu Rëbës ak jàmm. Yal na la Yàlla teg ci yoonu fa naqadare di xaar borom ba. Wasalaam.